Seen xëtu njëkku yéenekaay, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal di tàllal loxoom njiitu réew bu Sénégal Macky Sall, muy daal di prosterné wu comme ni ñu koy waxee ci kanamu kile di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, tête à tête d'une heure, maanaam benn waxtu boo xamante ni Macky Sall daal dina koy waxtaan ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Xalaaj Mansour, sànq ñu ngi koy wax, xëy na lii mën na daal di jur jàmm ci biir réew bu Sénégal.
Lu rafet la, lu am solo la, Al Amin. Tey it nag lii moo mus di am, moo mus a marqué histoire Sénégal. Bu fekkee dem na ba am ay coow, ñu delluwaat ci kilifa diine, parce que Sénégal appellation bu sax la ñu xam kilifa diine ak kilifa aada. Kenn ku nekk ak rôle bi muy joué, kenn ku nekk ak taxawaay bi nga xam ni moom lay taxaw ci biir njaboot gi. Parce que kilifa diine gi dafa am ay njaboot yi nga xamante ni bi ñoom ñooy nekk ay militants, ñoom ñooy nekk ay victime ci bu amee manifestation, ci wàllu commerce, ci wàllu jënd ak jaay, ci wàllu dem, ci wàllu dikk. Ku yàqu itam ci kilifa diine gi nga yaakaar pour dem fa. C'est-à-dire que masnad muy wéeruwaay mënta ñàkk ci dundinu doomu aadama. Loolu dafa bokk ci dundinu doomu aadama. Ku nekk ak li nga gëm. Ñun Sénégal fii chance boobu la ñu am, am ay kilifa yoo xam ni dañuy wéeru ci ñoom, am ay kilifa yoo xam ñoo nekk suñu ay repères. Kon bu fekkee réew mi yegg na foofu, lu xel mën a nangu la président de la République dem gisee ku mel ni Serigne Mountakha, waxtaan ak moom situation réew mi, defal ko compte rendu. Parce que bul fàtte ni yu mel ni li tax mu am solo mooy politique léegi dafa yaatu, dafa yaatu ba nga xam ne xëy na taalibe sëriñ bi moo doon nekk militant wala moo doon def xëy na manifestation, mais léegi day dem ba ci njabootu sëriñ bi ci wàllu deret. Waaw, ñi nga xam ni ci kër famille boobu la ñuy bokk sax dañuy yëngatu ci wàllu politique. Bu demee noonu kon ki jiite état di gisante ak kilifa diine yooyu lu am solo la, parce que dina tax kilifa gi gën a comprendre par rapport ak ni état bi doxee ak situation fi mu toll. Te nag lii lu jaadu la, ndax coow lu mu xumb xumb ak lu mu metti metti, ci jotaay waxtaan dañ koy lijjantee. Amul benn xeex bu mën a continuer éternellement. Donc fokk mu am ay waxtaan yu am, te waxtaan yi am gi dafa am solo, parce que kilifa gi ku mu woo di nga dem wuy ci ko, muy sëñ Muntaxa. Beneen xalifa général ku ñu woo di nga dem wuy ji leen. Kon njiit réew bi bu fekkee situation bi ëgsi na fii, mu dem Touba ci waxtu woo xamante ni bi guddi na. Exemple bi ma lay joxe mooy bu jëkkoon président mënoon na jóge Dakar dem ba Touba gisante ak xalif bi, te xëy na sax bu ñu xëyee du nekk ci média yi. Loolu moo doon am. Mais fi jamono tollu tey, même ci biir njabootu kilifa gi ñuy seet si wala ci biir njabootu kii seetiwaate, am na ci ñoo xam ni dañ koy jàppe fierté ba boo xëyee di nga fekk information bi ci biti. Mais waxtaan woo xam ne kenn du ko fekke sax, waxtaan woo xam ne kenn du ko yëg sax, wax dëgg Yàlla lu xel mën a nangu la, te da doon am ci diggante ay kilifa. Boole ci laataa coow liy commencé, Sëriñ Muntaxa dafa jël xutba bu ñu defoon ci Touba ci jamonoy Korite gi, ndax njàngale enseignement bu am solo bi ci nekk, jox ko ki yor kàddoom, sëñ Bass Abdou Khadre, mu ñëw indil ko président Macky Sall palais. Xutba bi xëy na président mën na ko bañ a comprendre ndax texte ba ñu koy bind, mais dañ koy traduire, wax ko li ci nekk, mu nekk enseignement bu am solo boo xam ni bu ngeen loolu dafa yomb, da ngay delluwaat ci xutba bi nga xam ne def nañu ko ci bisu julli Korité foofu Touba. Texte yi ñu ngi fi, vidéo yi ñu ngi fi. Lan la wax ci ku jiitew askan? Di ngay jëllale tey jéggale, di ngay am yërmande ci ñoom, da ngay xam ne responsabilité nga yor boo xam ne ëllëg di nga def ko, di nga rendre compte, di bàyyi xel ci seen ay jafe-jafe, di leen yërëm, di nekk ak ñoom nekk boo xam ne wayefal daf ciy am. Yu mel noonu moo tënku ci discours bi nga xam ni moom moo jógee Touba ñëw palais de la République. Mais yooyu ay relation la yoo xamante ni bi amul benn réew boo xam ne du loolu dafaa am. Kon ñun buñ ci amee boo xam ne dafa daanaka bu fekkoonte woon dañuy xëccoo, dañuy wax ni boobu or la, dañ ko war a téye bu baax. Jàpp naa ne tukki bi lu mënta ñàkk la, parce que gis nga coow li nag, xeex beeg xëccoo beeg, ñi féete ci nguur gi doxal nañu, doxaluñu, def nañu justice, defuñu justice, li xew lépp boo ko dajalee, ñi ci nekk ay victimes tey, kenn ku nekk regretté nga coow li fi amoon. Boo fàttali ko xale bi ñu rayoon Kër Mbay Fall, nga dégg papa bi mu wax bi yàgg xol bu jeex, mu tëb tëb yëkkati ay kàddu, daf ko boole Macky Sall, Ousmane Sonko ak bépp leader politique. Te maa ngi fàttali nit ñi ni bépp leader politique bu nekk ci kanam, yaay nekk ci kanam di yëngatu, mais sa ay njaboot yi la gën a jege am na foo leen bokk. Ñii nekk ci mbedd mi di manifester, te souvent ñi ciy faatu sax xëy na bokkuñu woon ci manifestation yi. Yooyu war nañ ko leeral certes.
Te kilifa diine bàyyi nañ ci xel. Yooyu boo ko dajalee tàmbale nga xam ni ci jàmm mu ëpp solo lépp lu ci des. Kon bu njiit réew mi demee Touba waxtaan ak xalif bi, njort nañu ni la ciy tukkee du lu dul njëriñal Sénégal et lu am solo la, Alamine.
Mu ngoog.
Laaj naa ko sànq Senghor bala ngay ñëw, Birahim Mansour, ak coow leen fi nga xam ne fi la toll ni actuellement, est-ce que waxtaan ma mën na dalal mbir mi?
Ah mais waxtaan doo ngay dalal mbir bi. Parce que fii Sénégal nag dëkk la boo xam ne dëkk kilifteef la. Da ngay gëm sëriñ bi nekk Sénégal, maa nga gëm sëriñ bu nekkul Sénégal. Mais nit la Yàlla binde muy am wéeruwaay naturellement. Amul kenn koo xam da ngay judd ni cundum, yaakaaroo kenn, gëmoo kenn, wóoluwoo kenn, gëmoo benn texte. Loolu moom Yàlla mayu ko kenn. Boo weddee say mag réew itam, gëm magi ñeneen. Loolu moom mooy téeméeri dëgg. Te fii nag magi réew yi dañu fay am valeur parce que dañ ko incarné ci wàllu moral, ci wàllu jikko, dañ ko incarné ci wàllu texte, bind lu kenn mënul dindi, dañ ko incarné ci wàllu ni ñu éduquer seen ay njaboot, dañ ko incarné ci soppante bi ñu indi ci biir njaboot ba mu nekk ci xolu nit yi. Ñi wéeru Tiwaawan sopp lool ñu dëkk ñu wéeru Kaolack, ñu wéeru Touba sopp lool ñu wéeru Tiwaawan, mu nekk benn famille, doon benn cëslaay boo xam ni mabda ba muy fa mu fa original ba diine l'islam la. Bu dul l'islam itam diine chrétien. Nga xamante ni bii bi ñu fi wax dialogue islamo-chrétien, dañu noonu Sénégal moom aaju ñu ko fi def, parce que Sénégal doo nga li fi xew doy na modèle ci àdduna bi yëpp. Kon kay waxtaanu Macky Sall ak Serigne Mountakha Mbacké mënut a bañ a am njëriñ. Loolu c'est inimaginable. Faw mu impacter société bi, faw ñu yëg ko. Te xanaa mu nekk waxtaan rek ci nemmeeku bi nii bañ a génn. Mais Thiala, yow mun nga xalaat benn Sénégalais buy dox ànd ak sa xel conscient, Serigne Mountakha génn def discours sàkku ci yow nga dal te toog, nga ni doo toog? Loolu mënut a nekk Sénégal. Ñun yarewuñu noonu, xamuñu loolu. Ay régulateur social la ñu mus a nekk ñoom, te régulateur social mënut a jóge ci Sénégal. Gis nga, ñun duñu ay Américain, te Amérique sax loolu dafa am. Duñu ay Français, te France sax loolu dafa am. Duñu ay Chinois, te Chine loolu dafa am. Li gën a doy waar nag mooy nga toj sa ànd, parce que beneen ànd boo dem da ngay fekk borom toog ca, da ngay mujj di toltolaan. Ñun li ñu xam mooy topp ndigal, topp kaddu kilifa diine. Bi ci des mooy sëñ Mountakha, kàddoom bu wootee jàmm, mais njëriñ dong la mën a jur. Xam nga la moo tax seetaanul woon Sénégal bi ñu nekkee ci catastrophe, seetaanul woon Sénégal ci bi ñu ko soxlaa, bi mu njëkkee am ay manifestations yi 14 morts yi, yéen a ngi fàttali ko. Dafa jël benn commission, jox leen ay centaines de millions, ni leen dem leen ci kër famille bu nekk, ngeen jaaleel ma leen, ngeen jaaleel ma leen te massawul ma leen ak enveloppe boo xam ne bu kenn wax lu nekk ci biir. Lu doy waar. Xoolal, gis nga sagesse boobu noonu, jaaleleel ma leen ndax samay njaboot lañu, ak enveloppe bu mu leen wax ne bu kenn xam lu ne ci biir. Muy benn. Covid 19 xaaru ci kenn. Saa bu Sénégal inondation yi, xaaru ci kenn, xaaru ci nguur, bàyyiwul xel obédience politique wala lenn. Boo fa jàpp ni Sénégal njabootam la, mais kooku kàddu ko wooteem ci dal leen mën naa bañ am impact ci Sénégal. Ndaje mi day am njëriñ bu baax a baax. Xam nga ku dul, xam nga ci lu mu dul am njëriñ, xanaa kay ku féttéerlu. Te Sénégal nag ñaari ku fi féttéerlu da ngay mel ni bakkenu doq, daanaka loxo du la jot te doo yokku taax fa nga nekk. Moo tax nag ndaje bi ci Yàlla faaw mu am njëriñ.
Mais man Mansour, ci waxtaan bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké def na ko ak njiit réew bu Sénégal Macky Sall, man damay xalaat ci waxtaan bi ci ban fànn, maanaam ci ban base lañ ko war a teg. Boo ko seetloo, débat bi wala coow li fi yëpp, li ko fi indi mooy bon, diggante ñaari nit, Adji Sarr, Ousmane Sonko, mooy yee fitna bi yëpp. Donc bu ñu xoolee, est-ce que bon, réellement Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dafay tënk waxtaan bi foofu wala dans le cadre global la koy daal di jëlee? Loolu mooy question bi may posé sànq ba léegi.
Dafa am yoo xam ne wolof daf ko wax, buñ ko génne wàlle ci suñu enseignement, donte ay politologue lañ, donte ay journaliste lañ, donte ay médecin lañ, donte ay spécialiste ci ay domaines yu wuute lañu ci xeetu njàngin yu méngoo ak jamono tey. Mais wolof dafa wax ni nettali xuloo xuloo la. Wolof dafa wax ni nii laa defoon day yokk sàgganu. Wolof dafa wax ni sàgganu dof ba lay doon feneeti feneeti ni ci dajji su bëggoo xëyee witti ci benn dax mu gën a sëq. Waxin la, c'est-à-dire que mooy Lu coow li bëri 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 bëri, Ousmane Sonko am na mbooloo incontournable. Lu coow li bëri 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 bëri, président Macky Sall, il est le président de la République du Sénégal. Lu coow li bëri bëri, Serigne Mountakha Mbacké mooy xalif général bu Cheikh Ahmadoul Khadim. Yooyu bu amee ci jotaay am, jaaduwul ci ndaw, jaaduwul ci njaboot, jaaduwul ci militant, jaaduwul ci sympathisant. Mu ni ñaari mag yi nekk ci biir néeg bi, lu ñu doon waxtaanee? Ñaari mag yi nekk ci biir néeg bi, lu ñu doon waxtaanee? Bëgg naa xam kàddu kàddu lu ñu doon waxtaanee. Jaaduwul ci ndaw, yarewuñu noonu. Ñun presse bi nañu jàpp ni déplacement bi rafet na. Daañu waxtaane lu muy indi, lu mën a indi dal ci Sénégal. Te situation bu fekkee moo tax mu dem, waaye xam nañu koy situation bi la. Mais mënuñu nag vraiment, te jaaduwul it nag vraiment ñuy def tajassus, muy jéem a xam ban kàddu échange moo am diggante Sëñ Mountakha ak Macky Sall, président Macky Sall. L'essentiel mooy li ñu yitteel mooy ku xëy dem liggéeyi, ku xëy dem jàngi, ku tawat mën a faju. Ku nekk xam nga ni kilifay diine yi am nañu aaday bu ñu toogee ak kilifay aada yi, muy président Macky Sall ak ñi mu jiite, dañu leen di wax toujours ni yokku leen seen yërmande ci njaboot gi ngeen jiite. Fexe leen ba Sénégal nekk ci jàmm, parce que aw sas la. Waxuma kàddu yi discours yu jógoon ci dialogue bi de, waxuma kàddu yooyu de nga xamante ñi ëpp dañu fa nekkoon tu es beau, tu es gentil, tu as de la force, frappe, dóoral, dammal. Non, xam nga sëñ Mountakha du wax loolu mukk. Sëñ Babacar Sy Mansour du wax loolu mukk. Cheikh Mahi Niass du wax loolu mukk. Léegi nag bu ñu dajee ak président Macky Sall, la ñuy wax ak moom nag, ñun duñ ko luñ bënti. L'essentiel mooy wax ja mënoo fexe ba du impacter Sénégal. Bu laajee sëñ Mountakha yónni njabootam mu wax ak waa Sénégal, dina am. Bu laajee sëñ Babacar Sy Mansour yónni njabootam ci waa Sénégal, dina am. Bu laajee sëñ Mahi Niass, bu laajee bépp xalif bu mu doon, nga yëkkati sa kàddu jëmale ko ci askan wi, mënoo fexe ba kàddu googa du am impact ci askan wi. Gis nga, ñun dafa am nu ñu yare, muy nit ki dafay am kilifa. Wax naa ko sànq, ku gëmul sa maami réew yi nga xam ne kenn mënu leen a jam baaraam, gëm maamu kaneen te yóbbulul sa maam dara. Moo tax mag ñi, sama papa dafa ma doon wax naan mi boo demee boo xam kenn yilifu la ci dëkk boo xam ne xamoo fa kenn, lu la neex def, amoo fa kilifa, dem ci génn ëkk, nga jël ëkk gi def ko kilifa, parce que day tax nga jomba def lu ñaaw lu la ëkk gi gisee. Ñun nag Sénégal amuñu ëkk, ay kilifa diine la ñu am, yaakaar leen ci wàllu doxalin. Bu ñu waxee yaakaar, dañuy foog ni yaakaaru àllaaxira la. Balaa ñuy dem àllaaxira, parce que ngën a lanteeg Yàlla ci kaw suuf, ci ragal Yàlla, ci topp Yàlla, ci woote ci wàllu diine, loolu Yàlla moo ko dogal, kenn amu ci pexe. Kon mënoo fexe ba ñoom seen ay kàddu du am, du impacté njaboot gi. Lii lañ doon waxtaane nag, tomb bii ak tomb bii ak tomb bi. Tey ku doon nelaw sax, bu ñu la fëggee, xam nga lan moo sabab coowal politique bi ci Sénégal. Bokk na ci ay mandat, kii dana bokk, kii du bokk. Mais yooyu kilifa, ñaari kilifa yu toog waxtaane ko ci seeni soq, seeni kees. Wax dëgg Yàlla, njaboot du luñ bënti ba xam lan lañ doon waxtaane. L'essentiel mooy bu ñu waxtaanee ba génn, na am impact ci société bi.
Birahim Mansour wax na ko, mandat dina bokk.